Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma, 8 fan ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom lañu def ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bisub Arafa ak bisub Tabaski ak 3 fan yi topp ci bisub Tabaski ñooy suñuy feet nun jullit ñi. Xadis bi an Nisaa yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna yawma arafata wa yawma naxri wa ayaama tashriq iiduna ahlil islaam. Rawahu Nisaa yi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 31 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 39 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.